Kalaaf bi parce que nekkul woon ci dara.
Ok.
Te borom kër la.
Waaw, dëgg la.
Voilà, loolu
Mais bi ma nekkee si dara, dama xaar, dama leen a duma daan leen, yóbbu leen ardo ay ñaari yoon.
Kan moo la daan ci classe bi?
Mais jël ko moo amoon solo.
Eumeu Junior 10 jours. Eumeu Junior moom su ma ko mujjee loolu moom, ngeen gis ku am problème, ndax Bébé Tall da koo daan ba pare, moom dafa mbëkk Bébé Tall ba pare, Bébé Tall mbot ko si ginnaaw saako yi ba pare, mu def quatre appuis si biir làmb ji, ñu jox ko victoire. Te man Bébé Tall dama ko yóbbu ardo ñaari yoon daan ko.
Mais Bébé Tall def na recours.
Waaye recours boobu, waaye xam nga ñoom Abdou Lahad Ndiaye, gars yi du génn. Parce que alxuraan, ñun xam nañ làmb lu si nekk, gars yi.
Lobby la.
Làmb waaye yow bàyyi.
Est-ce que Est-ce que nekkul logique la rek?
du génn. Bébé Tall amul bàjjan, amul nijaay si làmb ji.
Waa, génn leen ci yooyu nag.
Parce que yàlla, làmb ji boo si amul loolu, demal xaar wala nga bàyyi ji. Leer laa lay wax.
Nee nga amoo ko te demoo bàyyi ji.
Aw moo ko, mais man jàmbaar laa. Man combat jàmbaar yëpp maa ko bëre. Bébé Guy gi bi arbitre ne prix dafa daw.
Daw dem fan?
Bi ñuy bëre maa ngi moom, bi arbitre ne prix daa daw ba saako yi, dama ko dàqa ji. Amul sax round d'observation, prix lañ def ma tàkk si kawam.
Mayoo ko mu xalaat.
Mayu ma ko mu xalaat. Kii nii boo ma ko joxoon noonu lay demee. Yàlla nag moo yor ndam. Mais dinaa ñëw wan ko jàmbaar, fulla ak fayda bu mat sëkk.
Kii nii mooy kan?
Kaw Gourdin, borom feeraas ak fépp. Xam nga waaw, jàmbaar la.
Borom Daaru Salaam.
Billaay, borom Daaru Salaam, boo ma ko joxoon bu arbitre ne prix ma tàkk si kawam. Ndax daa am lu ma soxla quoi, te heure bi dafa jot.
Nga tàkk Ma ne nga tàkk ci kuy lakke.
nekk ma fi di maytu. Non, boo ma lakkee sax ma jël. Man chaque jour maa ngi si tàkk-tàkk yi di lakk ay yàpp ak lépp. Ma ragalu ma.
Mais xam nga tey ji
Mais xam nga tamit tey boo fi toogee bëre woo, yaa ngi perte.
Non, man moom dama lay wax dara pël, man suma liggéeyu bopp laa yor. Man dama am suma liggéeyu bopp bi nga xamante ne man dama jiital ay xale. Man confection laay def, dama yor suma place, yor sumay empreinte.
Tailleur bi yaa ngi
Man doo ma dégg ci yu ñàkk fayda, doo amul benn promoteur bi nga xamante ne mun na la woo ne la kaaw defal, maanaam fëgg na ma heure bii. Parce que xam lu ma gëm, man dama gëm jàpp suma bopp, jàppale ñi nga xamante ne ñoom laay àndal. Donte nag làmb moom, wax dëgg yàlla, mooy sama option, mooy sama lépp, mais wanuma ci, wanewuma ci li nga xamante ne carrément comme moom nu mu koy waxee, ut bàjjan, ut nijaay, yooyu intéressé ma. Xam la moom ma intéressé, maanaam liggéey ba yegg fu ma war a yegg. Te loolu leen moo koy may fulla ak jom, ñu bañ la gis ci yenn yi, bañ la dégg ci yenn yi. Mais man dafa am ñu adversaire ya nga xamante ne wallaay azim, maanaam nekkul ma maa bañ de, fu mu toll nii waa Dalifort ñoo bañ, ñoo bañ, maanaam yenn booy yi nii bu mu leen jëlee ñoom dootuñu dem stade.
Yan booy ñii?
Genre yi.
Waaw, man booy laa.
Duñ dem stade.
Booy laa.
Te tamit xam nga tey Non, amul ragal.
Waaw, di nga yàgg fii de. Billaay, di nga toog ay 3 ans bëri si ñaari combat.
Loolu du dara, mais du xam nga la moo jafe.
Làmb ji amul taamu de, da ngay xool li nga xamante ne ni mooy Mooy jaay làmb quoi.
Xam nga lan moo jafe, docteur? Maanaam yegg.
Xaamuy Abu Cubalo.
Yegg moo jafe.
Abu Cubalo woykat, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Cubalo, noo def?
Pël yaa ngi ree di yëngal Sénégal. Barki Africa, yaa ngi yëngal Sénégal guddi ñu toll.
Waa, ci loo ne?
Naka lamb ji, commencé na?
Waa, ñu ngi, yaa ngi direct Alburax de.
Alburax nii bu ñoom Baye Ndiaye ak ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Massata Ndiaye.
Waa, yaa nga fa nii de, direct kay.
Mais est-ce que xam nga ne am na loo xam ne yëgoo ko?
Ah.
Yow guddi ñu toll nii pikinité nga.
Waaw, loolu dafa leer, kenn werantew ko.
Mais maa ngi lay nuyu di la sant.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi ci kaw wala maa ngi ci suuf?
Yaa ngi ci kaw, ñëpp ak lay dégg.
Waaw, mais xam nga ne da ngaa téye dëkk bi ci làmb.
Ah, yaa ko wax, kon dëgg la.
Ñett at ci ginnaaw dañu doon waxtaan ma ak yow.
Waaw.
Ma doon tudd ay mbër. Commentaire yi lu ne dégg naa ko keroog. Waaye Abu Cubalo mi nañ dimbali, waaye nangam ak nangam. Waaye dama doon wax 3 at yi ma tey gis nga ko de.
Dëgg la. Waaw, mat na kay.
Dama la waxoon ne la bis dina mës a ñëw.
Aha.
Kii di Ama Baldé ak Franc, wala kii di Ama Baldé ak Ada Fass. Di lim bëgg a dugg ci Maodo ak Sa Thiès, mooy ñi war a téye làmb. Ñi war a bokk ci grand, maanaam ci grand yi nga xam te ne ñoom ñoo war a yoraat relève bu làmb. Commentaire yi nga dégg li may wax, lu ne wax nañ ma ko.
Waaw, boobu dañ ne dangaa dof, xamoo làmb.
Barki alxuraan, man ma way làmb ba may xale ba léegi, juddu ci làmb, màgg ci làmb. Mbër mu war a téye penc mi day nekk doomu penc.
Dëgg la.
Te ñi ma la limaloon ñëpp, yàlla dimbali na leen tey. Ñoom ñëpp Non, mais parce que dama yàgg ci làmb.
Da ngay gis da nga am vision. Ndaanaan nga.
Barki alxuraanul karim, xam nga ni Bàcci Seeraas. Bàcci Seeraas maa ko njëkk woo ne ko: Yow gars yi gisaguñ la, mais buñ la gisee nañ la tëgg.
Waaw.
Man maa dem di ko wax Gaston Mbengue mondial taxi si ñoom Aziz Ndiaye. Balla Bay numéro 1 mi ngi fa woon. Mamadou Mbaye Garmi mi ngi fa woon keroog toog. Ngañ Jaaj mi ngi fa woon toog.
Ñoom ñëpp lañ ma doon reetaan, mais gis nga ci guddi gi la Aziz Yoxosu ñëw mbapatu bi Xaadim Sarr bu Pikine, ñëw seetaan si Bathie Seras, yeewu dem ne leen Abou Thioubalo li leen wax dëgg la. Am na koo xamante ni mbër lay doon, mais am na koo xamante ni day doon fan seen nit ñi, nit ñi dañ koy bëgg. Te Bathie Seras mi ku ko tëgg am xaalis.
Ndeysaan.
Gaston Mbengue moo ko bëggoon njëkk a tëgg. Coow li bari foofu.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Coow li bari, ñi naan Bathie Seras waa booy Pikine la, booy ginnaaw raay la, nangam ak nangam. Aziz ne leen loolu yëpp amul solo, li am solo mooy boo ko tëggee di nga gis dara.
Moom daa bàyyi bëre.
Xaar ma wax la ban bàyyi, may ma ma expliqué la. Promoteur yëpp di dof doflu, Yàlla dogal sëñ Modou ñaa tëggu ko, yóbbu ko stade Amadou Barry, Bathie Seras duy ko ba mu fees dell.
Waaw, dafa am mbooloo.
Gis nga bi ñu tegee ci combat boobu, nit ñi dañ ko doon xëccoo. Léegi nag Bathie Seras loolu yëpp ñàkk na ko ci àddunaam. Ma amaat beneen affaire boo xam ne dugg naa ci kii wu Fadam di ko wax, nee naa Bathie Seras mii waxuma ne bu téyee mbër da koy rey de, mais barki Alxuraanul karim, promoteur bu bëgg a tëgg làmb ju neex guddiñ toll, mais tëggal Bathie Seras nga boole ko benn mbër xool.
Jamono jii nii ñu toll.
Jamono ji ñu toll, jël ko nga def ko combat spécial. Bathie Seras laa gis ni moom bu jógee Sénégal yëpp nañ jóg topp ko, rawatina waa Pikine. Te Pikine dafa
Maanaam da ngeen a namm combat Bathie Seras.
non ba nit ñi ñoo bëgg Bathie bëri ji.
D'accord.
Yaa ngi dégg, te loolu noonu bénéfice su Alburax la. Man dama bëggoon bàyyi tëgg ko, bàyyi woon na ma ba ma ñëw.
Wuyul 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 Maam Mor bu Faas, nee na ngeen jox ko ko.
Moom wayal na ma mbabat di way may bàyyi way bi di ma ko mbaaw terrain municipal.
Barki ar xoolal, barki Seydina Mohamed, li ma man lu ma la wax ci làmb luy am lay doon.
Abu ci bolo, wuyul Maam Mor bu Faas, nee na wuyul nga ko mbapat, nee na nga jox ko Bathie Seras.
Mais Bathie si non, actuellement xam nga Bathie Seras nit la boo xamante ni ñi muy àndal dañuy taamu.
Waaw. Léegi ñan ngeen bëgg a jox Bathie Seras?
Xam nga Bathie moom mbay guy gi la soxla.
Lamb looloo ko yàq, ku nekk di taamu sa morom.
Topp na ko bay bëgg de, mbay guy gi moo ne buñ ko joxee Bathie Seras mu rey ko. Léegi Bathie Seras moom, Bathie Seras nee na bëgg na mbay guy gi nel benn ne.
Docteur Abu ci bolo bi damaa yaakaar li mu réeree moo neex. Ah.
Non, mais man waxuma Bathie Seras moo wax loolu. Léegi yéen bu leen xool ki ñu ko war a jox ak ki ñu ko warul, xam nga leen ngeen di xool popularité bi Bathie Seras war a indi ci làmb.
Waaw.
Gis nga li ma lay wax nii du deñ. Xam nga lan man lan moom ci nar a metti mooy di ngeen toog ba mbër, maanaam promoteur jóg dem tëgg ko, ñu ne Abou Thioubalo waxoon na ko.
Non, dañ koy tëgg.
C'est que waxuma ni Bathie Seras bu ñëwee bu jàppee mbër dina ko def nangam wala dina ko def nangam, loolu surprise la moo xam. Mais man cadre mbooloo laa lay wax, Bathie Seras mbëru penc la.
Yéen mbay guy gi ngeen ciblé mbay guy gi.
Moom moo ne mbay guy gi la soxla wala guy gi, man guy gi woon naa ko sama bopp, man Abou Thioubalo. Yow kii def ay waay ndeysaan, ay waay Bathie Seras bëri naag Moustapha kii nu mu tudd waay, bëri naag kii waay Balla Gaye de, da ngeen fàtte loolu.
Non, fàtte wuñ ko. Yow maanaam yow yaa bëgg, yow yaa demandé combat bi nga woowee guy gi, lu la guy gi wax?
Bathie Seras non, dama ni guy gi woo naa ko waxtaan ak moom, li ñu waxtaan waxu biir néeg la.
D'accord.
Dama la ne la Baye Ndiaye doful jënd jàpp ko, moo la gën a xam ne wax dëgg la. Moom moo toog ne pourtant Abou Baye Ndiaye moo toog ne pourtant dëgg la de, Abou Thioubalo li mu wax dëgg la.
Waa te paan tongalu ko de.
Maanaam Bathie Seras mbëru Pikine la bu mbër yëpp bëgg.
D'accord, Abu ci bolo.
Bathie Seras bu jógee Pikine yëpp ay jóg. Li ma leen di wax nii man xam naa li ma leen wax nii.
Mbës kookoy mbës.
Te buñ bëggee tegaat, xoolal làmb buñ ko bëggee teg fi mu nekkoon, dafa am ay mbër yoo xam ne il faut ñu dekkil leen, indi leen.
Kookoy mbës.
Moom mbay guy gi la soxla, même bu dee mbay guy gi da koy rey, combat boobu ku ko dëgg doo perte. Benn neel benn.
Waa.
Waay waay ndeysaan, maa ngi wax lu garaaw ngeen maam ngeen bis dina mës a ñëw di nga gis benn promoteur boo xamante ni Yàlla moo koy dimbali rek.
Lu garaaw, lu doy waar. Ah, dégg nga, docteur nee na xanaa da ngeen a jekku mbay guy gi doo koo jël.
Déedéet, mbay guy gi moo dugg fekk ma ci live may wax, mu ne bu jàppee Bathie Seras da koy rey.
Dégg.
Mbay guy gi kay moo wax loolu ñëpp di dégg. Léegi nag moom nee na ngeen jox ko mbay guy gi wala ngeen jox ko Moustapha Gueye numéro 2.
Tarabaxa.
Léegi nag man sama yoon nekkul ci li Bathie Seras war a def, man xam nga sama yoon ci lu mu nekk. Man wóor na Yàlla xam naa ne Bathie Seras guddi yi ñu toll nii bu jógee dina rassembler waa Pikine yëpp, te Bathie ku mu woo nga jóg.
Jërëjëf.
Ma jox la benn exemple, xoolal Pathé Baldé. Pourtant ko bi muy bëri stade keroog am na bëri doon bëre, mais nit ñi dañuy bëgg dund souvenir.
Waaw.
Gis nga Bathie Pathé Baldé bi mu jógee ñëpp a jóg ànd ak moom.
Waaw, loolu dafa leer.
Maanaam promoteur bi soxlawul ni kii moo mën kii wala kii moo mën kii, promoteur bi poosam la soxla.
Ambiance waaw, baax, jërëjëf.
Man waxu poos laa lay wax. Waaw, mais ngeen bàyyi xel nag li ma leen wax.
Jërëjëf Abu Cubalo. Waaw de, loolu kenn waxatu ko.
Franc laa leen waxoon, Franc ah.
Waaw.
Léegi keneen laa lay waxaat.
Muy kan?
Est-ce que xam nga ni làmb ci loxo Boy Niang lay mujjee?
De.
Barki yonent bi Boy Niang pare na.
Cappaacoli bi.
Waaw, barki Alxuraanul karim Boy Niang guddi ñu toll ku mu téye ci làmb rey la.
Déggal li. Yee.
Da lay lekk ba nga jeex tàkk ne ma ñamal la beneen sa jëkkër, maanaam soq moomu noonu dina fi rey mbër.
Day gis nag kii day gis. Yow waaw. Waaw.
Barki alxuraanul karim, soq laa gis muy yéeg, ñi takkal ko poids, muy yéeg ak moom ci diini di dem di ñëwaat.
Daa mer de.
Te fan yi seetlu naa ci moom benn affaire bi mu la takkee ba léegi wax ji wàññeeku na. Entraînement rek lay def guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Te xam naa ne yaa ko ëpp ay maami gàllaaj, yaa ngi koy sang di ko jox muy naan, ku mu jàpp dina la rey.
Aw ci wala.
Wasalaam.
Nekk si jàmm. Kii barki alxuraan aw ci wala docteur. Nee na Bathie Seras moo ne.
Waaw.
Mbay guy gi moo ne bu jàppee Bathie Seras da koy rey.
Non, Bathie Seras wax na deux, wax na combat moom Moustapha Gueye numéro 2 moom dina neex quoi.
Ah.
Waaw, combat moom Moustapha Gueye numéro 2 dina neex.
Tarbaxa.
Xam nga kii mu ngi am lu mu doon bañ tout à l'heure ba pare. Naan jox leen ba Bathie Seras.
Waaw.
Mamor, yow tamit ah.
Dañuy tànnante quoi, dañuy tànnante.
Yow kay waroo jël Bathie Seras.
Non, tànnante bi laa bëggul man.
Ah.
Man ku ñu fi ñëpp di bàyyi nañ ma ko jox. Ku ñëpp di daw nañ ma ko jox ma bëre ak moom.
Non, Bathie kenn bàyyiwu ko fi. Non, Bathie kay daa bëgg a ñëwaat. Mais ku bëgg a ñëwaat dañ koy jox mbër moo xam ne daa yemamaay, mais yow.
Affaire bëre la rek, kenn du la rey, kenn du la fees. Mais maanaam mbëri dañuy tànn ñiy bëreel. Dañ bàyyi loolu ñu bëre suñu biir.
Ayca kookoy Abu ci Bolo, ah, grand artiste bu mag bi, macha allah, mais day dund làmb nag. Xam nga gars yi dañoo bëgg làmb, macha allah. Comme ni nga ko waxee rek, mu nekk koo xamante ne xëj na dafa am fu mu toll ci Bathie Seras te day wax tamit ci làmb. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Sànq yéen ñaar am na lu ngeen doon waxante, mais dafa tombé ak appel bi doon dugg.
Lan la?
Yàgg kaaw.
Kaaw moom nee na bëgguma, moom xam naa mu ngi séentu leneen lu supérieur quoi.
Non, newul bugg la de, nee na supporters yi ñoo ne buñ bu.
Waaw, xam nga, waaw, da ngay toog sa koñ, gars yi teg caayan, xam nga bu ñëpp yow la ñuy bëgg, duñu wax leen lu la metti, dañ naa la jëlal comme ni Anaconda moom la wax la choisir, am na si plein droit, wala Mame Balla top 5 am na si plein droit, ndax ñooñu war nañ ko mën a may loxo, ndax champion la. Man kii dama koy jox cër bu mu moom si biir làmb, xamul tax ma.
Non, Mame Balla maanaam boo déggee ma laajte Anaconda nekkul may loxo. Anaconda nekkul moom moo may loxo. Anaconda mënuma may loxo ci làmb parce que ëpp mooy victoire.
Non, Anaconda instant moo lépp coow làmb. Kaaw amoo coow làmb de, bëri nga ay victoire nag, naqare ngaa daan, naqare ngaa bëreel, mais maanaam coow làmb nga amul.
Xamul lu tax aw ma coowu làmb. Xamul lu tax aw ma coowu làmb.
Waaw.
Parce que ñu ma war a jël ñoo ma jëlul.
Non, mais affaire yi gars yi dañuy teggante.
Te tamit pël man nekkuma fii pour làmb, maanaam ay damay toog di année balance ay lii ak lii. Man boo xoolee lu ma tardé loolu ci la bokk, maanaam jël ñi nga ma waruma leen jël. Wallahi azim, Thiat Daouda Fall ba may bëreeg moom waruma bëreeg moom.
Limal ma si ñaar. Lan moo la boole woon ak moom?
Kalaaf.
Ak kan?
Parce que moom 4 combats la def, ñu dugal ko ci kalaaf, te ba ñu koy dugal waxuñu ma am na 4 combats.
Ok.
Baye Ma Ndiaye bu may bëreeg moom waruma bëreeg moom. Dama doon année balance, ñu teg ñu tëgg làmb ji, làmb ji jëm fin saison. Samay booy yu bëri mere ma ci, man leen kii dama koy daan. Te làmb jooju yow am na li nga xamante ne xam nga ko ci, parce que toog naa lu mot 15 jours yi nga xamante ne avant làmb ji dama ci blessé, te noonu laa bëree, te yow xam nga ci dara.
Bàyyi ma ñaar. Waaw, chaque jour ma wax ko. Waaw, bu metti sa blessure bu metti.
Xam nga bu metti ma bëree ko daan ko ba may bëree que
Bu metti. Il paraît bi nga bëree ba pare si guddi gi, bi nga demee hôpital, dañ la ne 5 minutes boo ko amaatoon musiba am.
dañuy waaw, xam nga ba may bëree Bekkaay numéro 2 waruma woon jër Bekkaay, parce que yooyu yëpp damay dem ba sës, moo tax ma leen di jël.
Maara dem si. Dëgg la.
Léegi nag léegi loolu laa bàyyi.
Mais léegi bàyyi nga lool.
Bu ma bàyyi loo xam la laaj teg mooy bu ma bëreewul arène ma dem ci mbapat bi, parce que dàqu ñu ma bëre, ëpp ñu ma doole. Is xam nga fi may waxee, parce que fa laa nekkoon. Bu ñu ma jëlul ci arène bi ma dem bëre ji mbapat, dinaa ci am li ma bëgg, dinaa ci teral ñi ma war a teral.
Mana di nga am ci nag yi, am ci millions yi, waaw.
Non, man am naa ay nag, mu ngi Fatick. Maa ngi nuyu Aliou Thiaay, borom Fatick, borom Njaay Njaay ak As, parce que am na li nga xamante ne mën naa ko, parce que gars yi dàqu ñu ma foo bi, te foo bi comme man maa leen ko dàq moo tax ñu ma fiy bax.
Ah.
Ma de bawuma la fi, man bëgg naa la de.
Non, yow am nga ay adversaire ñi nga xamante ne ñoom nga war a bëreel. Ku ci mel ni Oli Guns mun nga bëreeg moom, ku ci mel ni Caatu Kayre mun nga bëreeg ñoom.
Non, Oli Guns, non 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 non, waaye yow tam mbër tamit, yow tamit nag gaan.
Non, Oli Guns yow loo ko rawee ci làmb?
Non non, bul yow bul taawi sa bopp ba pare man nga may wàcc. Non non, mbër bul, non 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 non, bul ma, loolu baaxul, loolu arrangé wu ma.
Déedéet, mais Oli Guns yow rawoo ko ci làmb, Caatu Kayre rawoo ko ci làmb. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon tey ji pël man dafa am ñoo xamante ne
Man chaque jour damay bëgg maanaam foo xamante ne nii day laa yow dama
Tey mu dee.
ñoom laa kalaaseel ci làmb.
gesu.
Mais Mam Mor mii même buñ ko tegoon ak ay milliards man yóbbu ma fenn, bu ma ko daanee fan la may yóbbu?
Léegi man Oli Guns ak Caatu Kere fa lan ma yóbbu man?
Man tey ji ñi may laaj, man ñi may laaj pël, man ñi may laaj en docteur ak mbër bu mu mënti doon, yow yaay gagné ci man.
Ah, pël
Lu tax?
Donte aw ma tur wala comme moom nu mu ko waxee aw ma coow laa ma, mais ñi nga xamante ne ñoom laa bëreel nii ñoom ñooy gagné ci man, parce que maa ngi bëree Kaaw Gourdin rek saa yi loolu leneen.
kaaw.